Kuluna jàmbal, kuluna jàmbal. Ah, président Chine recevoir na ku sell ki de. Yégoon nga ko? Est-ce que yégoo ko? Xam naa ne affaire bi la échappé nag, waaye nag bettuñu ci yow, ndaxte ku sell ki moom, bam la xamee ba wax ñu ki nga doon, dara bettatuñu ci yow moom. Koo xam ne dafa fen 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 ba ñuul kuuk, ah, kooku bu waxee lii du ñu bett waay. Ak ci borom daaru yow wax ngeen jàpp leen de, kuluna yi tey day ku ci wet day xar, ku ci wet naan poson. Yàgg na ku sell ki xam agendaam, xam li muy dox, aduna yëpp soxla ko, Yàlla dénk ñu ko. Yéen daal ngeen ne seen xol yi daal du fi dugg, dee dem safara leen di yor, point final, amul leneen. Barki borom daaru. Ki ma gën a yërëm ci gaay ndax mooy Omar Diagne. Omar Diagne, yow Omar Diagne boo moytuwul, ah, Omar Diagne, sa xol bi bon na de. Omar Diagne, yow daal na nga ku sell ki daal, yow du dugg si sa xol quoi. Waaw, visite ku sell ki ca Chine ak lam fa jot a xaatim partenariat, ngay newal loolu di ko ñàkkal fayda. Omar Diagne, soxor a ngi ci yow, xoolaatal sa bopp avant moo trop tard. Kuluna yaa ngi lay coloniser de, Omar Diagne, kuluna yaa ngi lay coloniser. Barke borom daaru.
Sénégal amati na ndam nag. Gars yi, tey jii ci vendredi bi, kii di président Chine dafa dressel tapis rouge kii di Ousmane Sonko. Amoon na nag ñi daan génn naan kii di Ousmane Sonko ba mu demee Chine ay gouverneur ko doon accueillir rek ñu kenn xamul. Waaye tey ci ajuma ji, kii di président Chine ci boppam moom moo accueillir kii di Ousmane Sonko. Ñoom ñaar nag ñu amee fa ay waxtaan yu am solo. Ñoom nag ba ñu toogee, kii di premier ministre Sénégal di Ousmane Sonko dafa exposé lii di Horizon Sénégal Vision 2050. Moom nag ba mu wanee loolu kii di président Chine bi, président Chine bi ba mu ko xoolee dañu ko kat lii nii nga ma wan, man de bëgg naa ci ànd ak yow ba keroog muy jeex, maanaam gunge la ci projet bi ba keroog muy mat sëkk. Ci noonu kii di président Chine dellu ne ko Sénégal ak Chine yàgg nañoo nekk ay xarit, waaye yow sa génn bi dafa am lu mu gën a yokk ci suñu diggante, ndax mosuñoo seetlu benn premier ministre boo xamante ni premier voyage international mu ñëw fii ci suñu dëkk Chine. Te Yàlla nee na xam-xam jar na uti ba Chine. Kon dem bii Ousmane Sonko dem Chine, nee naa leen résultat yi ci kanam ngeen koy xam. Te buñ nee Chine, ñëpp xam nañ ni Chinois yi ci liggéey kese la ñu ne. Donc man personnellement, je pense que ni suñu intérêt dem Chine fa la gën a nekk que nekk ci pays Europe yi di leen xëcc ci ay partenariat. Moo tax suñ ne ñun premier ministre bu ñu am Sénégal, luñ ko yokkal ci doole doyul. C'est parce que dafa doon premier ministre boo xamante ni dafa am ouverture d'esprit, ba tax na képp ku mu mës a jëflanteel ci diplomatie dañ ko kay nangul. Jub, jubal, jubbanti.
Naa gars yi ba fekkee aw géej u naan dakka suukar, xanaa loogo xam naa daal tooñ sa boppa. Gis naa aw géej ka ne anka suukar dinaa fa maxe sakantuma u gàddu sa omo nag ne dakkaa omo far far Yàlla géej gi chaque jour de la fuur. Hey, ay waay waay, kulunaa yi loolu moom regalin décédé parce que ay xeli ga yaranka hi ñaaw ne hi yoos leen yor. Comme que nag musulin nangu, léegi xam na ma ne nag doo leen mës a nangu big nangu nag ala nangu Yàlla. Maa tey nag wax fa dëgg Yàlla laa leen bañ Ousmane Sonko, Ousmane Sonko kulunaa yi validé nin de.
Maa ngi de Sénégal ñi doon bayoo fas doo nga sonn de. Man de mbaam laa doon bayee, yàkkamtiwu ma dara. Nawet bi yëpp ci mbaam laa daa bay. Barke Sëriñ Fall, ñi ma lu diis ñi ma coon tempo tempo, yàkkamti amul, jub, jubal, jubbanti. Dugguma gaal, jëluma yoonu suuf, jaayuma yamba, jaayuma dorog, ay dàll laay jaay. Barke Cheikh Rafal, teel a yeewu, guddee wàcc. Barke Cheikh Rafal, ku bëgg akara ñi ma kaani bañ yam bu bëgg dayam réew maa ngoog. Waaw, ku bëgg ànd ak ñun di nga jub, di nga jubal, di nga jubbanti, di nga nungoo muñ, di nga sax ci ngor, di nga bàyyi tere, di nga am fit. Waaw, lu leer laa leen di wax. Waaw, jubal jubanti gii, barke Serigne Fall ne ci mbaam laa jàngeb liggéey mbaam. Waaw, yàkkamti ma de.
Ndànk ndànk rek mooy jàpp golo cim ñaay. Toog leen xaar. Waaw, 2050 rek. Barke Cheikh Rafal, ko yàkkamti nag. Waaw, góor a waay, yoonu Iran waa ngoog. Waaw, barke Cheikh Rafal. Waaw, Amérique sax bam nu bëggee yëpp ci visa dañ ko ne ñun moom wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun liggéeyam mbaam lan yor, yàkkam ci ñun. Jëlal say visa nga bàyyi noog sunu mbaam, ñu continuer rek. Barke Alxuraanu Karim. Ñu ne ñenkam ba Chine mi xawoon Seydina Ousmane Sonko ma nga fa de. Barke Serigne Touba. Fas yéene si ñay accord jub jubal jubbante bi. Waaw, 50-50. Barke Cheikh Rafal. Waaw, dal leen rek. Réew mi moom sawaay ba yem bu bëgg dayam la de, ku bëgg akara ñeme kaani de. Lagg leen liggéey te ngeen bàyyi caaxaan yi. Billaay wallaay.
Vidéo bi nag Madiambal Diagne moo ko moom. Yow Madiambal Diagne, dama laa seetaan ci benn scène ngay métti lu dem bi Seydina Ousmane Sonko dem Siin, naan ay ñu nag Macky Sall bañ fa demee nangam sangam kërëb kërëb. Kii dafaa dem pour njariñu réew mi. Macky Sall dafaa demoon pour jël suñ xaalis bi pasar pasaree ko ci ay vaurien. Dem yi bokkul de. Beneen bi ci des mooy yow ak say soi-disant moromi journaliste, yéen falu leen Seydina Ousmane Sonko, woteelu leen ko, seen gàtt nekkul ci moom. Lan ngeen koy lijjantee? Gis nga ñun ñi nga xam ne si ñun ñoo ànd ak Seydina Ousmane Sonko ci xeex bi ak ci projet bi ak bëgg Seydina Ousmane Sonko. Bu Seydina Ousmane Sonko demoon ba Siin di baara mbay ak di dangañ ak di yaama composé, ñu yaakaar ne ci lay am Seydina Ousmane Sonko di pàccanga, ñu ne ko pàccanga gi pour lan la mu ngoros, ñu ne ko lii pour lan la, Seydina Ousmane Sonko baal. Bu fa baalee sax ñun bëgg nañ Seydina Ousmane Sonko, lu mu def neex nañu. Tëj leen seen rasu yi, lu ne fexe ngeen ko, lu ne jéem ngeen ko pour Seydina Ousmane Sonko du egsi, mënu leen koo tee egsi. Gis nga Seydina Ousmane Sonko bëri ko ci mbartal la, buux mu dem, buuxul mu dem. Seydina Ousmane Sonko duusi géej la, ay loxo mënu koo téye. Barke Seydina Mohamed, da ngeen toog ci plateau yi di wax ak di naqarlo ak xol bu bon, di gën a ñaaw, di gën a ñuul ba mel ne dàngin, di mel ne dinosaure. Seen xol yi wadd, jaar ci seen potox yi, jaar ci seen gag yi, àgg ci seen coraverit gi, jaar ci seen tuun yi ne put. Ñu naan bi xol xolub kan la? Ñu naan xolub journaliste bu defar goode wala chroniqueur bu defar weese seeni bujj seeni tuun.
Ma ne ko ci encore les kuluna kuluna li gën a dee. Gis nga tubaab bokkul ak ñun de. Bu amul ci yow benn appréciation, lijjantiwul ak demee du la invité. Donc à quoi sert ngay invité nit ki ba pare di ko dumbooyu? Waaye li ci gën a neex mooy Seydina Ousmane Sell mi, tapis rouge bi ngeen koy iñaane fii Sénégal, moom lañ ko lalal fële. Waaye itam rangaleel ko ay limousine yu bëree bari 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 bari. Te pourtant moo di premier ministre kese la de, du président. Ab président recevoir ko. Yéen nag ci détail yi ngeen nekk, moom neewu ci. Moom c'est un businessman, un homme qui est là pour défendre l'intérêt de son pays. Les États n'ont pas d'amis, ils ont des intérêts à protéger. Moom ci loolu la nekk. Vu que nag yéen ay complexe ngeen, parce que dañ leen gëmloo ni vous êtes une race inférieure, moo tax ngeen di xool ki nga xamante ni bëgg na ma wala bëgguma. Macky Sall loolu la fi nekkee woon. Moo taxoon tey mu daan jël alali réew mi di ko pasar pasar, di ko def lu neex juste pour plaire les autres. Boo demee nga ree, ñu ree. Ousmane Sonko new pour loolu de. Moom dafa gëm ni moom africanité da ko gëm, am ci fierté aussi, gëm ni intérêt réew mi fu mu mënti nekk, même s'il faut s'allier avec le diable pour l'obtenir, da koy def. Te ci loolu la nekk. Yéen nag nekk leen ci détails yi ak yuy ñàkk fayda yi. Barki Demba Ndiaye, vous disiez quoi? Da ngeen doon toog naan waaw, kenn recevoir ko, amul benn autorité. Ñi taxoon ñu dem parce que nawloowuñu ko, parce que yéen ci loolu ngeen nekk, ci yuy ñàkk fayda yooyu. Moom newul ci yooyu, moom dafay nekk ci li mu war a nekk. Yéen ngeen nekk ci wax ji rek. Nañ leen bàyyi ngeen féetewoo wax ji. Moom il est dans l'action. Ci seen yi ngeen nekk nii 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 newu ci. Xool leen montage yu bon yi. Yéen du ngeen rus sax, gàcce sax du ngeen ko am. Waaye nag billaahi wallahi wa taala, ci opposition ngeen.
Parfois maanaam da ngay toog Sénégal, nga jàngat débat yi ni mu suufee, nga triste si réew mi, si ñenn ñi nga xam ne maanaam ñoom la ñuy woowe ay kuluna. Kuluna yi nag dañoo yaatu, bari na ay journaliste kuluna, ay lépp kuluna am na Sénégal. Kuluna mooy ki nga xam ne dafa bañ réewam. Te ñi ma dégg nii ñuy wax, rawatina maanaam tey jii ñi nga xam ne moom dañoo bañ Ousmane Sonko ba dañoo jaaree sax bañ Sénégal. Ndax lan? Ñoom buñ sañoon Ousmane Sonko du jëlee benn maanaam xeer dugal ko Sénégal ngir réussite Sénégal, ndax bu boobaa dañuy tudd Ousmane Sonko wala ñu tudd président Bassirou Diomaye Faye. Ñii ñoo bañ Sénégal, bañ nit ba jaaree fa bañaale Sénégal. Discours bii muy de, visite bii muy dem defi Siin, da ngay dégg maam ay débat yu suufe.
Ay yére bi mu sol, photo bi dégg naa benn waaye nee na photo yi ay montage la. Comprendre nga? Gisu fa kenn. Madiambal Diagne nga xam ne moom dafa kàcc kàcc ba ñuul, moom lépp lu mu wax du dëgg. Nee na maanaam Ousmane Sonko yàq xaalis la fay defi. Maanaam une semaine nga nekk fa gisoo kenn, autorité yi sax gisoo leen, ay gouverneur la fa gis ak te visite bi kat jeexut. Xëy maanaam ñu génnal ko ay photo yu ko président bi invité woon. Moom xam naa war naa am ay gàcce. Madiambal Diagne man ay waay ay maanaam doomam laa xamul maanaam ñoom fan lañ nekk, ban planète lañ nekk, ndax ñoom dinañ fier seen papa. Seen papa taxaw di kàcc, di wax loo xam ne dara ci dëgg. Ay Tunkara, Tunkara nga xam ne moom léegi kenn xàmmeetu ko te nee na professeur la, taxaw di kàcc, nit ñi di leen vaar. Ñii xanaa amuñu ay doom. Bañ nit jar na lii ngeen jaare fa bañ Sénégal ba nga xam ne yéen bu bugg leen sax kii réussir. Bu génnee rek, bu doxee ngeen ne kii ni mu waa doxee waru koo doxee. Tunkara moom dafa ridicule, Tunkara dafa ridicule ba tekkeetu dara Sénégal. Ñii ñoo bañ Sénégal, waaye bu di ngeen dee de, ndax jëmm ji dina réussir. Sénégalais yi dinañ ànd ak moom liggéey réew mi. Ngeen am gàcce. Réussir bi ñuy réussir dina leen fekk ba ci seeni biir kër, ba ci seeni buntu kër. Xam naa buggu leen ko, mais di ngeen ci teg seen bët. Buggu leen ko parce que da ngeen a bañ Ousmane Sonko.
Premier ministre ba muy dem, dafa amul woon méngoo diggante état bu Sénégal ak état bu Chine. Loolu la ñuy woowee parallélisme des formes. Président bu jógee, président moo koy dalal. Premier ministre bu jógee, premier ministre moo koy dalal. Keroog premier ministre Côte d'Ivoire bi mu fi ñëwee, moom premier ministre moom moo ko dalal. Moom ba mu demee Côte d'Ivoire, premier ministre Côte d'Ivoire moo ko dalal. Léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine, ay gouverneur province di ko dalal, loolu baaxul ci suñu image ñun. Bon, ñu ngi koy ñaan nag lu mel noonu mu bañati ko dal.
Mais est-ce
Wallahi, le ridicule ne tue pas. Lii de mooy suñu journaliste complexe bii nii lañ doon dugal suñu bopp yi. Dañuy diw moo recevoir diw, diw bu demee fii diw ko recevoir. En tant que conseiller bu président de la République, ex président muy ki nga xam ne mooy Sa Maroc, yow ci conseil mi nga bokkoon. Yaa ngi fàttali ko en 2014, vice gouverneur benn province bu nekk Chine moom moo recevoir ki nga xam ne moom mooy sa président boobu noonu, moo nekkoon Macky Sall, Alaaji Macky Sall, borom alxaaritu mal xaaritu. Léegi beneen bi mooy xanaa kon instant bi ñu toll nii, président Chine bi nga xam tey sax moom mooy le premier puissance économique du monde, xanaa moom kon instant bi waa Chine dañ ko war a wax ne ko carrément yow li nga def waroo ko def parce que waroo recevoir benn premier ministre. Lii quoi, lii mooy débat wu Sénégal quoi, lii mooy débat wu intellectuel technicien wu Sénégal quoi, sur des futilités, waxe ñàkk fayda, war a pousser jeunesse bi ci réflexion, ci que ñuy teg ay sujets yoo xam ne jeunesse bi dina ci poser wu ay questions, jël débat public bi gën ko enrichir, mais du ngeen ko def quoi. Ma gégg fee beneen Madiambal Diagne moom génn di wax ay avion bu ñu luweeg, bu ñu abaleeg, bu ñu ko abalee temps ak fii la gën a garaaweeg nangam. Ay Pape Malick Ndour toog di wax ci chiffre yoo xam ne mooy loolu. La jeunesse sénégalaise, je vous invite, instant mi toll nii rapport trimestriel bi génn na, am nañ ko en PDF, da ngeen koy dem ngeen vérifier ji ko, xooli ko. Yéen soi-disant intellectuels yi, man du ma intellectuel, mais les soi-disant intellectuels, gën leen a focaliser wu ci li nga xam ne moom lay gouvernement bi di liggéey, ngeen dem suivre le gouvernement, xool ndax li muy def ndax mu ngi koy teg ci yoon wala teg ko ci yoon. Loolu mooy li ëpp importance, mais pas yu ñàkk fayda yi nga xam ne amuñ palto, amuñ place. Ngeen jéggal ma cim yéen wala ñu leen a soppi de, seen bopp ay baqata rek a ci nekk. Walla kara